Tasee sa yaakaar, Karim? Parce que quand tu parles quand même de tas yaakaar en 8 mois, ça fait cliché.
Non, xam nga, su ma nee tas yaakaar, tu parles pas de, xam nga, gars yi dafa ay diis, non, xam nga, manipulation la aussi. Gars yi ci 6 mois rek lañ def ba bëgg taxaw ne nii dañoo tas nangam nangam. Dañoo taxaw ñu wax jël ay engagement. Engagement yi dafa am ay démarches yu mu laaj. Na fi am problème boo ñëwee jox ko mu lay liggéeyal, mu lay tabaxal, bu maçon bi ñëwee tabax, fondement bi dëgg, bu dee entrepreneur bu mën liggéey bi la wala bu xam liggéey bi, xam xeex bi, xam fan la affaire bi waroon jaar, danaan fondement bi dafa dëng. Du la bàyyi nga naan 6 mois rek laa def, maa ngi soog a commencé quoi, mais ma yeggali fondement bi. Day xool xam ne fondement bi cerew, mu ne la gars, fondement bi dafa dëng, defaraatal fondement bi. Soo ne ko noonu, man xam naa sama liggéey, bàyyi ma def, xam naa li may def, du la bàyyi nga def ko, parce que xam na ni lii su jógee après day wàcc ci kaw ñu ne foofu, te moom loolu defee tam la. Donc ñun bi ñuy wax ne gars yi dañu tas suñu yaakaar, ñu ngi ko tasee ci nga dégg ay base militaire yoo xam ne nee nañ dañ leen dàq yeneen dëkk Afrique ñu ñëw Sénégal ñu dalal leen.
Comme ñan?
Ah, du jeex, du ma fi nekk seen détail.
Non, dama bëgg xam nga man xaw ma man lu ma bëgg ñi mel ni man dafa bari.
Waaw.
Pour qu'on soit ci même
Nga dégg par exemple, ñu ñëw par exemple, nga dégg base militaire yoo xam ni comme armée française par exemple, ñu ne woon dafay jóge. Dinañ def le tour.
Tay lañ gën a samp fii sama ginnaaw kër yaay ñëw.
Mais léegi ñoom dañ ne armée française, ñoom bu ñu ñëwee dañu def ba armée française jóge fi. Bokk na seen i engagement. Waxuñu ne fi armée française jógee de, bu leen neexee pour 6 mois, ok, pour 8 mois, amul problème bu mu fi jógee. Mais nañ wane démarche yi, wane ni doxalin bi, wane ni armée française lii kat bu dakkul, li maire bi waxoon xale lii bu dakkul, lii bu dakk, maanaam démarche yoo xam ne bu dakkul, xam ne jàpp nañu nii moom armée française dina fi jóge. Franc CFA dañ ne woon dañuy si génne, mais waxuñu franc CFA na fi génne ci 6 mois de, mais dañ ne démarche yi nga xam ne wane ni ah, armée française lii de, du moins CFA bi de, lii état bi doxal ñi muy doxal, su ko doxalee ragal naa armée franc CFA am na yaakaar nañu am suñu mën a bopp. Xale fi lan la def? Xale bi dafa ñëw jël 50 000 tonnes d'or pour ay réserves monétaires. Mais ñun ay satellite dañoo am problème satellite. Ñun Afrique ñëpp ba c'était satellite dañuy fay ay 300 et quelques milliards par un an, xaw ma 2 ans. Xale fi ñëw ne leen: mais yéen sa satellite 200 milliards ngeen di fay, satellite 300 et quelques milliards lay jar, mais loolu yi fi dof la. Léegi nañ dajale am teg alal bu bari li jënd sax suñu satellite bopp. Pour tout ce qui est télécommunication, image, tubaab bi ñoo ñu koy ki ñuy fay tubaab bi ay 200 milliards. Mu ne léegi 300 milliards mën na gérer satellite, mais chaque kii nga fay année nga fay 200 milliards, nga lijjanti 300 milliards de dollars, jënd benn satellite boo xam day gérer tout ce qui est communication, mais nga def ko jël 50 000 tonnes d'or teg ci table ji pour ay réserve monétaire, ñu am suñu banque bopp. Lu ñu ko def, lu ñu def xale bu mu defee loolu. C'est-à-dire su li tax ñoom ñu doon def seen lépp lu ñu mën ba Sarkozy fexe ba lëkkaloo, fexe ba ñu rey Kadhafi. Mais ñun combat yooyu, discours boobu la ñu dégg ci discours Ousmane Sonko. Ousmane Sonko day seetlu saa bu musaan taxaw di wax, photo Thomas Sankara dina ci ginnaawam. Boo demoon primature doo fa gis photo Thomas Sankara. Ba mu fa loolu dindi photo Thomas Sankara sax ñu fa. C'est-à-dire yooyu laa lay wax quoi. Te ñun du ay problème personne, jamais. Man damay ñaan Yàlla nekk jullit. Jullit mënul bañ jullit. Jullit mënul contre jullit. Te man sama conscience sax du ma bàyyi su fekkee damay contre nit parce que samay intérêt crypto personnel mooy tax. Loolu man yéen wut maanaam. Mais dañ ma dama gëm ñu réew mi war na ci mën a génn ci discours am moom, ñu accompagner ko. Ñu ne dañ koy nasaxal, ñun ñu jug taxaw ne kenn du ko fi laal, parce que engagement yi mu jël moo tax ñu bëgg koo laal. Mu jël ba jël engagement ni ñoom incha Allah bu ñu nekkee ci pouvoir bi, góor jigéen sax dañ ciy taxaw pour criminaliser ko.
Après, ils ont dit que c'est toléré au Sénégal.
Waaw, c'est-à-dire yooyu daal, contradiction yooyu noonu ak wax benn affaire bi. Man dama toog, Ousmane Sonko toog, mu ni xam nga lu mu wax? Mu ni caisse noire dafa xaram. Pour moom loolu du vraiment caisse noire, du loo xamante ni lu ñu war a jël la, du jël bu ñu voté Assemblée nationale, jël ko jox ko président bi mu teg ko, bu ko neexee sax mu dugg ci nekk tontu ci essence taal ko. Mais Macky Sall bu ko neexee mu taal, mais loolu xaalis boobu dafa xaram, ndax dañuy dagg TVA jaaykatu caaf bi, jaaykatu borom café bi, bu ñu jëndee cigarette dagg nañ la TVA yëpp, mooy impôt, loolu mooy contribuable. Ñu jël ko am lu ñu ci tànn, fàqal ko président ne ko lii yaa ko moom, yow lu la neex a def ci. Moment boobu noonu ay nit jigéen ñu ngi xaar ay analyse résultat hôpital yi, di fanaan ci couloir yi, dugg ba ay fongu la ñu di fanaan ci couloir hôpital yi. Loolu dafa xaram te wax dëgg dëgg wax na dëgg. Léegi nag ñun yëpp bu fekkee ni loolu am na, ñu dem ba ci biir gis ne moom la mu waxoon, ay waxam waxi démb méngoowul ak ay jëfi tayam. Waaw, man na fi ñu ñuy tey ne ko say waxi démb la fi la jëfi tey.
Dara.
Waaw, léegi na fi bu fekkee ni Ousmane Sonko wax na ci làmmiñu boppam ne képp koo xamante ni da nga ñëw ànd ak ñoom di xeex, amul séddoo, amul pàccoo, amul ay redevabilité, maanaam ñoom ànd nag na fi rek, na fi falu na, faaw na fi am lu ma pàccal.
Partage du gâteau.
Waaw, loolu na fi su amee mu wax ko démb ne loolu du am, wax ko waxati ko, ñu ñëw toog gis ko muy fal ay Ay postes yoo xamante ni da nga xam ne lii vraiment vraiment ay postes pàccoo la quoi, dañuy waxante dëgg. Waaw, léegi bu fekk ñu gis ay nit yu ko tuddee doom di nekk ay conseiller primature, ah, c'est-à-dire loolu, mais léegi ñun lu ñu teel ko waxuñu woon.
Ah, vous êtes informé, vous.
Mais parce que dama ne woon seen biir. Waaw, léegi bu fekkee ni loolu am na na fi, ah, ñun lu ñu teel ne ko lii waxuñu ko woon ci woon yëpp lii la.
Mais ci waxuñu ko woon bi am.
Léegi nag ndax Sénégal na fi balaa ngay foofu rek ma daanele foofu, lépp mën na fi réglé wu ci 6 mois, ndax lépp day yàqu 6 mois, waxuma loolu.
Waaw, man foofu nag laa bëgg a jëm, ndax waxoo ñu woon lii, entre waxoo ñu woon lii ak ni nga koy defee, wala ñu ngi xaar nga defee ko ni ñu ko waxee woon. Yaa nuance, xam nga daf ci am yoo xamante ni bu nit tëbee tëb wax ko rek, dafay créer ay aversion ci boppu Sénégalais yu bari bari. Ousmane Sonko bi mu yegsee fële ca primature, yaakaar naa ni mois d' avril la officiellement. Avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, en moins de 7 ou 6 mois ngeen bëgg a jug taxaw tëb ba ci kaw ne ko non, ni nga ko defee du nii, ni nga ko waxee du nii, li ñu waxoon du nii. Est-ce que c'est pas trop tôt, c'est pas prématuré, Karim, très sincèrement?
Nafi, très sincèrement, c'est pas trop tôt. Nafi, ci 3 mois rek démarche yi, 3 weer, 3 weer rek kon nañ ci mën a xam ndax kii jug na pour dem ci yoon bi waxoon wala nekkul ci yoon woowu, parce que xam nañ la mooy révolution, xam nañ ñu ñuy comporté woo. Keroog mu laa joxe exemple ci ay boy IB bu Ibrahima Traoré bu Burkina Faso ak boy bi nekk Mali la. Ak loolu exemple la. Boo waxee ñu ne non, ñii c'est des militaires, régime militaire. Moi je parle pas de militaires, moi je parle de leaders qui prennent des engagements à se débarrasser des Occidentaux et des colonialistes. Par exemple, Nations Unies ba ci démb semaine passée dañu doon voté benn vote boo xam ne pour tous les pays colonisés là, maanaam lu jëm ci wàllu colonisation nekk genre nekk crime quoi, ñu def ko crime, ñu def ko crime contre l'humanité. Mooy li nga xam moom mooy juif xaalis. Xam nga Allemagne ba léegi ni Allemagne mi ngi fay France li Hitler yàqoon France. Ay loi la yu ñu voté, ay convention yu ñu voté niveau international la, Nations Unies voté ko. Léegi pays yi nga xam ne ils ont été colonisés, nangu leen, torture leen, nangu seen alal, xam nga, nangu seen kii, noot leen ay ati ati at. Les Nations Unies dafa tëgg ay loi yoo xamante ni mais pour pays yi nga xam ne ils ont été colonisés yëpp, ñu am ay dédommagement yu ñu leen jox. Affaire bi nekk genre kii subvention, nekk loo xam ne en fait dañ koy criminaliser colonisation. Sénégal dafa abstenir, voté wu, étant pays colonisé. Moo Côte d'Ivoire, lu tax loolu?
Parce qu'ils ne s'accordent pas peut-être wala ils ne sont pas.
Parce qu'ils travaillent pour les blancs. Parce que bëgguñu woon naqare njaatige bi nga xam moom la ñu doon xeexal boobu léegi muy France. Ousmane Sonko dafa taxaw ni il est temps que la France nous fiche la paix. Baat bi la utilisé, ngeen baal ma ci télé bi sax ni ma ko waxee. Parce que boobu man j'étais tout à fait d'accord ak moom, parce que mots yooyu la ñu waroon utiliser exactement.
Mais France dégage ak yónnee topp ci.
Waaw, France dégage bi ñu koy créé maa ngi toog. Loolu sax beneen affaire la. C'est-à-dire il faut ñu comprendre ne ñun ñëwuñu pour créer ay hommes politiques wala di sikk sikkal, déedéet. Ñu dañu ñëw pour rappeler ne leen ñun lii ngeen waxoon nekku leen si yoon woowu noonu. Ndax 6 mois tuuti na? 6 mois mënul tuuti. Gouvernement boo ko falee, yow boo toogee ci pouvoir nga fal gouvernement, nga ñëw rek toog ci pouvoir bi. Xam nga boo amee pouvoir ñu jox la ko pour nga fal gouvernement, du ma 15 jours, 20 jours. Mën nga teg gouvernement boo xam ni Karim mën na génn na fi génn nga def ministre de la femme, ànduma si. Dañ naan c'est trop tôt, xaaral ba ñu xam lu nag yéen def. Lu toll ni gouvernement dañ koy jox Nafi Guèye, bàyyi ko mu jàmbaaje ko. Bu fekkee xam ne Nafi Guèye amul compétence yooyu nag, wala ñu xam ne Nafi Guèye amul warul nekk si loolu, wala ñu xam ne Nafi Guèye mi amul compétence boobu, wala peut-être elle a été élue juste parce que elle a été nommée parce que juste dafa kii, dafa am ay rapport personnel, ay xaritoo yu demee noonu. Karim mën na génne d'accord mooy ci li ñu def nangam. Donc c'est trop tôt la ñu war a bàyyi. Xam nga lu tax? Vitesse bi àdduna bi di daw la. Vitesse bi àdduna bi di daw moo tax trop tôt amu fi. Léegi ndax lu toll ni état, toll ni gouvernement, dañ ko jël jox ko ay nit ba noppi ñoo nañ leen bàyyi ñu dawal 2 ans, 3 ans. Macky Sall en 3 mois dafi certifié ay convention yoo xam ni Sénégal xeex nañ ko 12 ans, fekk loolu la mu yàq, yàq na ko ba noppi. Signature bu demee rek dem na. Engagement bu demee rek dem na. Da ngay ratifié ay convention internationale yoo xam ne c'est fini. Nañu wante dëgg. Burkina Faso boo fa demee, seen le gars la IB dafa seen rue yi ñu jàppoon tuddee ko colon yi, comme ñu defoon fii, comme ñu dégg avenue Faidherbe, yooyu yëpp da ko dindi tuddee ko seen i kii.
Mais nous aussi c'est en cours, hein.
C'est en cours.
Na, c'est pas officiel, mais c'est officiel, mais
ñoom il avait ñoom il avait commencé bi Ousmane Sonko nekkee maire Ziguinchor la ko commencé woon di ko def. Bu ñu koy def, ah, après préfet bi foofu gis ni ay rue la jël tuddee ko Aline Sitoé Diatta. Aline Sitoé Diatta ku gën a mérité tur foofu. Après préfet bi dem dugal porté ko plainte, yóbbu ko recours fële Cour suprême. Après Cour suprême jox.